Gane ji woon waa Mauritanie, tey sax la ñu koy xaar fii ci Ndakaaru ngir ñibbisi gi ginnaaw ngan ak 2 fan foofee ci Mauritanie. Gisee na fa ak naatangoom Abdoul Aziz, waxtaan yi ci wàllu énergie, jëflante gi diggante ñaari réew yi, Sénégal, Mauritanie, waaye tolluwaay li ci Afrique sowu jant, rawatina xare ba ca Mali. Ibou Kane.
Tukkib Macky Sall ci réewu Mauritanie mu ngi am nag gannaaw bi ñu nemmee ko ay coow yu bëri ci diggante nappkatu gendar yi ak garde-côte mauritanienne yi, mu jëm ci wàllu licence de pêche. Mu nekk nag kon benn dossier boo xam ne ñaari njiitu réew yi waxtaan nañ ci. Ci loolu nag Macky Sall daal di joxe ay proposition de solution, xamle tamit ne dina def kéem kàttanam ba nga xam ne nappkatu gendar yi dinañu dëppoo ak charte yi Mauritanie tëral mu jëm ci wàllu napp. Leneen lu wundu tukkib Macky Sall bi di wàllu énergie. Macky Sall moom xamle woon na fi ne Mauritanie dina signé ak ñoom ay partenariat yu jëm ci wàllu énergie. Ci loolu nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu énergie te ànd ci tukki bi foofee ca Nouakchott, moom xamle woon na fi ne Mauritanie mën na nekk benn fournisseur d'énergie lu jëm ci wàllu gaz. Ñaari njiitu réew yi nag waxtaanee nañ ko bu baax. Léegi li ci des mooy ñu xool ci yan anam la coopération boobee di tëddee. Bu weesoo wàllu rattaxalaat diggante Sénégal ak Mauritanie, Macky Sall ak président Abdelaziz waxtaanee nañ lu jëm ci kaaraange ci sous-région bi ak fitna ga yeewu ca Mali. Ci loolu nag ñu ngi xool ana yan anam la coopération bu bees bi dina ra tëddee.